Ouzin, c'est bon, ñu dem. Ñëwal nga wax. Moom am na version bu muy indi. Donc mbokk yi, ñu ngi ak mbokku Binta mécanicienne. Donc arrière tuuti, ñu ngi ak mbokku Binta mécanicienne. Moom nee na am na lu muy indi, rawatina ci wàllum liñ koy tuumal ci wàllum lesbienne. Am na ay kaddu. Yaa boy, c'est bon ah. Kon donc mi ngi noonu ah, muy mbokku Binta mécanicienne, am ay kaddu yu mu yëkkati rek ci mbir mi ah, mu doon li nga xamante ne ay tuuma ñu ngi koy teg ci ndoddu Binta mécanicienne. Comme que li ñu koy waxee, ñu ngi ci procès ah, mbokk mi ñëw di ko taxaw, mu am ay kaddu yu muy yëkkati jëm ci tuuma yi ñuy teg ci seen doom, moom soxna si. Acca bu baaxee ñu dem les techniciens. Kon donc yaa booy, ñu bàyyi la nga présenté tur beeg sant bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam. Man damaa duggoon si biir, mais sama téléphone dafa sonné silencieux, dama ko def silencieux mu sonné. Loolu moo tax ñu nangu sama téléphone, ma génn. Mais Binta ñoo bokk benn kër, sama rakk la, ñoo bokk benn kër. Ibrahima Diop mi muy àndal, man maa ko jur, man maay yaayam. Te Binta base biñ ko bi ñu jël, guy gi moo ci boppam moo jël Binta mécanicien njëkk koo siiwal, mais guy gi moo yàq Binta mécanicien ci internet bi. Te Binta guy gi bu ma ko fekkoon fii, dinaa jàkkaarloog moom, ma wax ko ko, parce que am na loo xam ne loo bëggul ko ko teg sa rakk, waroo ko teg rakki jàmbur. Parce que Binta dafa nekk xale bu jigéen, nekk ak magam fii Kër Massar, zone de recasement, di liggéey. Xëy na bu xamee ña nekk sa appartement ay ànd ay bëgg ay fans moo ko tax moo ko dugal ci ñooñu ñu xam ko ba tax ñu utiliser turu Binta. Mais nekkul Binta même jour boobu ñu ko jàppee, Binta ñoo bokk benn kër bu ñu fanaan. Amul jour boo xam te ni fu mu mënti dem, amul benn jour boo xam te ni Binta dina fanaan àll.
Biñ ko jàppee, jot ngeen jë nga ko gis?
Biñ ko jàppee, ñun gisuñu ko, ndax Binta dañ koo téye ngoon jot. May wax Ibrahima ni ko woowal Binta téléphone, mu woo Binta téléphone ba sonn, téléphone bi di sonné te mënu koo jot. Bi ñu xëyee, am na suba teel kan moo fëgg buntu kër gi, ñu xool defe ne Binta la, te fekk na du Binta. Après ci lañ doog a xam ni Binta dañ koo téye gendarmerie bu Kër Massar. Te Binta biñ ko téyee gendarmerie bu Kër Massar, ñi ngi ko jàpp ci garage benn place bu mécanicien yi, xale yu mécanicien yi yore jaay moto si M3 bi. Moom jàppe wuñ ko si appartement, ci palaasu moto bu nekk M3, foofu lañ ko jàppee. Guy gi ni ca kii ba lañ ko jàpp, ci appartement ba lañ ko jàpp. Kenn jàppewu ko si appartement ba, parce que waa ñi nekk si appartement dañoo xamanteeg Binta. Binta moom, loolu moo tax ñu dugal Binta ci coow li. Mais Binta kenn fanaanul appartement, fanaanelul appartement. Binta ca kër ga la fanaan. Ñi ngi ko jàpp ci garage moto ba, fa lañ ko jàppe, foofu lañ ko woowee jàpp ko. Te waa ñi ko jàpp gendarmerie ba, ñoom xam nañ Binta. Kon bu ñu laajee ba ñooñu du tudd turu Binta, ñoom dañuy woo Binta. Loolu moo dugal Binta, ndax Binta bu fekkee ne noonu liñ ko doon laaj waxoon na ko ci gendarmerie Kër Massar, kon du egsi fii, kon du egsi fii. Ñàkk a xam nu muy waxee ak nu muy doxale moom moo ko indi fii. Waaye nag li ñu nekk si daram bi di yàq lees benn laak góor jig góor ñi lay àndal gaa, mais moom ay fansam, xaritam yu góor ak ay xaritam yu góor, moom moo ëpp xaritam yu jigéen. Affaire bi affaire de temps wu xale la rek, su ko paasee da koy paase dem si leneen, parce que ñaan na Yàlla am jëkkër, ñaan na Yàlla am doom, ndax ndeyam ñaan na Yàlla muur ko mu sëy, ñun ñi ñaan na Yàlla làngal ko. Kon nag ñun ñaanuñu Yàlla Binta nekk lesbienne. Te nit ki loo dul wax doomu jàmbur waroo ko wax, loo dul wax sa doom waroo ko wax doomu jàmbur. Wax jin ko ñaaw wax ñaaw na, accusement yi ñaaw na trop, accusement yi ñaaw na, te lu ko gën a yokk journaliste ñoom ñoo ko gën a yokk, yéen ñi yéen a ko gën a yokk. Kon nag nit booy wax, booy ngay ngeen di wax, da ngeen di gëstu ba mu leer naññ, ngeen doog a wax ba mu leer naññ, ndax wax bal la ba xasee ba génn sa gémmiñ moomatoo ko. Nit ki lu muy wax di joxe information, day joxe information bu leer naññ boo xam da lay leen lii kat xew na. Waaye ba muy xewee moom guy gi tamit, ba mu xewee guy gi xam na, yor na numéro rakko magu Binta. Ba problème bi xamee, mu xam ne dañoo woo Binta Sarr, daa waroon a woo ni kar téléphone wala mu dawal oto ba ca buntu kër ga, mu dem laajte bin yaayu magu Binta Sarr, ñu ne ko magu Binta Sarr ngi ne, mu expliqué ko affaire bi ni mu demee. Mais jékki-jékki rek taxaw toog sa oto wax n'importe qui, ñeneen ñu jël tasaare, moo dul dëgg.
Ñii live live du dëgg.
Li ñu la bëgg a laaj mooy, bon, est-ce que bon, bëgguñu personnaliser débat parce que Guy gi ni mu relaté information, ñeneen ñi loolu relaté information.
Waaw, parce que ci moom lañ ko gisee.
Daf ko jotee comme ñu ko ñeneen ñi jotee noonu.
Waaw, mais moom moo njëkk a génne Binta si internet bi. Moom moo njëkk a génne Binta si internet bi. Boo njëkkee génne Binta si internet bi, am na numéro magi Binta. Dégg nga, am na numéro keneen tamit ku dul magi Binta ca kër ga. Kon nag war naa mën a woote téléphone mu laaj ba pare doog a joxe accusement yu leer nañ ñi, doog a joxe lu leer nañ ñi. Man su ma ko fekkoon tamit noonu laa koy waxee de, nëbbu ma ko de.
Mais ñu bëri wax ni Binta, yéen famille bi am ngeen ci benn part de responsabilité. C'est vrai que nag moom nu mu mel xëy na noonu la ko Yàlla bindee, waaye teewul dafa am jom comme ni ngeen ko xamee.
Dafa am jom.
Ko doon éviter loo ay fréquentation aussi?
Ba vendredi rek, vendredi rek wax nañ ko ko, nee nañ ko defal attention parce que da ngaa siiw. Nit su siiwee day moytu yenn yi, ndax àndandoo dina la dugal ci loo xam te ni du sa jikko, dina la dugal ci kàddu yu ñaaw yoo xam te ni buñ tuddee kooku rek ñu kii day def lii, kee def lee, buñ la tuddee tudd ko. Amul sax ma dem te ñëw. Noonu lañ ko ko waxee, moytul, nit ku baax day moytu te yem ci sa liggéey. Chaque jour loolu lañ koy wax. Mais yow ku la ni bëgg naa la rek nga ne ko bëgg naa la, nga jël sa numéro jox ko. Bu ñuy wax yenn yi mën nañ la cee tudd. Loolu kese moo ko dalal, moo ko dal loolu. Gisuma ko parce que dikkagul. Waaw, ñëwagul. Waaw.
Avocat mi?
Avocat yi non, loolu ay avocat moom ñi nga fa, mais ñi ngi plaidel ñeneen. Waaw, xëy na léegi si kanam ñu ñëw.
Nga baal ñu si wàllu drogue bi ñu koy tuumaal, parce que si journal bi la ñu bind ne moom ci boppam, moom Binta, moom moo tax Aïda commandé drogue bi. Ndax Binta xamee nga ko wàllu drogue?
Déedéet, xamee ma ko de. Binta de xamee ma ko loolu, musuma koo teg sama bët. Musuma koo teg sama bët. Amuñu ci moom benn soupçon boo xam te ni Binta day jël naka su dul noonu. Nit moom booy wax rek ngay wax rek te Yàlla tax. Ñoo bokk benn kër fii ci Kër Massar. Magam, man ak magam, ñun ñooy wujj, ay wujj peccar goloñ. Binta sama rakk la, ni ma juree Ibrahima Diop noonu laa ko juree. Ni keneen nekkee sama rakk, Binta noonu la nekkee sama rakk. Man sama rakk laa ko jàppee. Waaw kay, mais lu ñaaw loo xam te ni moom lu bon lu muy def la, déedéet, musuma koo teg sama bët. Aw ma ci xalaat, amuñu ci soupçon boo xam te ni dañ koy am ci moom.
Lan ngay ñaan justice def ko, xëy na clémence baale?
Dañuy ñaan justice rek parce que moom xale la te dafa nekk si yoon te day dimbali ay waajuram. Ñu ñaan justice ñu moo ñoo xamante ni rek boole nañ leen si ñun, ñu jàppale leen te Yàlla tax, bàyyi leen. Xëy na beneen yoon lii erreur la, mais dootul amati. Mais Binta moom bu génnee si li, incha Allah dina doxale neneen. Waaw kay.
Mu doon ay leeral yu am solo ci li nga xamante ne jëm na ci mbirum Binta mécanicienne. Gis ngeen ki nga xamante ne moo di yaayam bokk ak moom kër, muy ay indi ay leeral moom ci ay kàddoom. Li mu doon wax rek, Ouzin mi ngi doon wax ne kii di Binta mécanicienne, luñ koy jiiñ ci mbirum lesbienne, teggi na tuuma yi. Même nee na sax fanaanul ci appartement bi, parce que nee na Binta ñu ngi ko fekk ci garage mécanicien, fa lañ ko fekk moom. Kon donc muy li nga xamante ne version bi nga xamante ne c'est largement partagé sur les réseaux, même boo xoolee même yenn site, maanaam ñu ngi def recoupement boobu noonu. Binta mécanicienne, bu ñu sukkandikoo ci yaayam ji, mbir mi fekk ko foofu, ñu ngi ko interpellé ci garage mécanicien, ndax dañ ko am ko ko tudd. Aussi mi ngi cité koo xamante ne moom moo li nga xamante ne moo yàq deram ci biir réseau yi, mu doon li nga xamante ne doy na waar.
Bon, pas pour défendre Guy Gui en fait. Guy Gui suñu, bon, maintenant mën naa ko jàppe sama confrère en fait, parce que bon, man Guy Gui sama waay la. Donc man bi muy dugg si affaire yi, man bokk naa si ñu njëkk a consulter, di ma laaj sama avis. Te au début bokkoon nañ si ñu koy xelal bu baax a baax ci par rapport ak liggéeyam ak di ko teg ci axe comme ni ñu ko waxee. Donc man
Est-ce que recoupement bu mu war a def, est-ce que def na ko?
Waaw, bon, justement, bon, en fait loolu mën nañ ko discuter, ça se discute en fait. Bon, parce que bu fekkee si toutefois Guy Gui woowul la famille de Binta te moom accès si ñoom, pour man il a fauté en fait. Su dee woowul la famille Binta, pour man il a fauté. En tant que journaliste, su ma déggee benn information yow ci Khalil, nga nekk sama xarit, ma dégg benn information daf la concerné sa famille wala mu concerné la, dinaa woo lu mu gàtt gàtt sa rakk wala sa mag ne ko: «Ah, man de li may dégg, est-ce que dëgg la?» Ñu jox ma ñoom seen version. Après man su may relater, dinaa wax ni xibaar bi nii lañ ko yëgee, mais woo famille bi lii ak lii la ñu wax. Donc bu nee famille bi lii ak lii la ñu wax, loolu information bi dina am en quelque sorte benn équilibre. Mais si toutefois Guy Gui def ko rek, pour man dafa jàpp ni, jàpp naa ni def na erreur ci benn côté. Bon, si c'était moi, noonu laay def. Bon, léegi ndax Guy Gui def na ko am defu ko, loolu beneen question la. Alors bon, xam nga nit boo xamante ni sa doom dafa nekk lesbienne wala sa doom di def na Nga ñëw devant les caméras di ko nangu loolu, xam nga, ça ne se dit pas en fait. Waxuma nag ni femme bi li muy wax amul, mais dama ni amul benn doomu aadama quand même bu sa doom di nekk si naka su dul noonu, nga ñëw devant les caméras di approuver loolu. Waaw, donc dañ koy accorder xëy na deret mën na tax muy wax, mën naa am benn côté ni si dëggam la nekk, mën naa am beneen côté ni tamit. Xam nga, journaliste aussi, parfois nit ñi dañuy weddi journaliste yi, dem ba ci biir journaliste am dëgg seen kaw. C'est parce que émotion la ñuy waxee, parce que nit ki day nekk koo xam dafa jege seen famille wala mbokk. Ñun dal nañu fan yi passé benn am mbir mu amoon, ñëpp taxaw ni amul, mais finalement dañu dem ba ci biir xam ne dafa am. Et puis boo xoolee journal yi ko bind, bon, Libération, man bi ma xëyee dama jënd journal Libération, te daf ma permettre ma lire détail yëpp, détaillé de façon détaillée, dañ ko relater information yëpp. Te Libération très très rarement dossier yu mel nii, surtout wàllu justice, la ciy bind loo xamante ne amul. Donc léegi nag, kan moo am dëgg, kan moo nekk, kan mooy wax dëgg am déet, man leeruma. Mais en tout cas li ñu mën a jàpp mooy téye nañ ko, ndax nañu ko téye si appartement. Bon, li ci mën a bizarre tamit mooy c'est un peu paradoxe: comment se fait-il que benn mbir am ci biir appartement, le lendemain bi ñuy jëli nit, te du crime, du loo xamante ni, voilà, en fait, c'est-à-dire que yow consommé woo, yónnee woo, yónnee waanoo, ñu ñëw jëli la sa kër. En fait, man loolu moom ma xaw a jaaxal, si c'est la vérité en fait, loolu dina ma jaaxal.
Daal Ouzin, comme ni ñu koy waxee rek, muy principe de présomption d'innocence, parce que chef d'inculpation yi bëri na, am na mbirum contre nature, daanaka mooy viser lesbianisme. Mais loolu ak lu ci mënti nekk rek, même am na bu dee am na ay indice, même bu dee am na ay indice, am na ay soupçon ba ñu mën a bañ ko mën a toppee loolu. Mais en tout état de cause, tey ci kanam incha Allah bu procès bi tàmbalee, mooy le procureur maître des poursuites, lépp li nga xamante ne daal mooy inculpation, chef d'inculpation bu ci gën a ndaw, balaa juge bi di ko reconnaître comme di ko teg ci ndoddu Binta Mécanicienne, il faut que mu indi li nga xamante ne ay preuves irréfutables, moo li nga xamante ne kenn mën ko weddi, muy escroquerie, association de malfaiteurs. Bépp chef d'inculpation, balaa ñu kaa teg sa ndodd, balaa juge bi di ci àtte di la daan, il faut que mu indi ay preuves yu leer nañ, loo xamante ne c'est irréfutable. Principe boobu noonu ci la ñu mën a dem définitivement ne kat lii ñu koy toppee wàllu lesbianisme, preuve yaa ngi nii, c'est irréfutable, am na ay preuves matérielles, preuve yaa ngi nii, juge bi gis ko, ñëpp gis ko. Boobaa.